La ilaha illallah, illallah, la ilaha illallah. Seydi Tijaan soxna Kara Jolle Ibnu Omar soxna fedel nga ñoro bay donlu Sidi Barahama alali borom ba di gayndeem gi baay bu leen xëjoog baay yoonu lislaam Elimaan Njaay. Sidi Barahama bëtëb rëbb jël na ab yat baay baram soxna du seen maas fam leen kawe xagu leen fa. Sidi Barahama mbirab Yàlla duut lu ñuy sakku, Yàlla jagle mboot jagle na ko baram soxna. Sidi Barahama ruuxu ya waxoon balle la ñuy sakku, moom moo feeñ ci siin siirul xadri feeñ na soodaan. Sidi Barahama imaamul xudoos baabul maarifatu ruuxu xam-xam bi ma ñes kaste woon caabi jaangi mu jagleel soxna. Sin mu Barahama imaamul xudoos baabul maarifatu ruuxu xam-xam bi ba ñes kaste woon caabi jaangi mu jagleel soxna. Sin mu Barahama soxna rek a xam bàyyi doomam, yéen gaañi gëstu leen ku bëgg a xam bàyyi ruuxu teewal sin mu Barahama. Kër gu am baay te amul soxna, booba kër du naan baram soxna woo mbindeef yaa caa. Sin mu Barahama gaynde ga ca guy ga feeñ na, àll bi am na buur ku bëgg a mucc debal ron aas. Leeru baay soxna junja baram soxna képp ku ko weddi dinga dee ci gàcce ba nga toro genn mbooloo. Sin mu Barahama Alxaaji Abdoulaye yaram bi soxna yaa di Raxmaan gen ci mbindeefa ñu ko doon. Leeri baay soxna la ilaha illallah, la ilaha Allah Allah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la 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 ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Soppuñu ko dul baay soxna tay ma way.